Xaadim day moom xamul ci moom dara loo xam ne lu feeñ mbaa lu nëbbu, lu mu def diggam ak boroomam ba tuub war ka caa fekk.
Ba tuub waroon ko caa fekk. Nga xam ne loolu la seere.
Te loolu Sëñ Tuubaa du ko waxal boppam. Wasixtu bi rabbil arshi abdan lahu bihi wa ma zaala xalbi bi rida za taxayudi.
Saa taqayyudi. Te gis nga ni borom tarixa yi ci des yëpp itam kenn ku ci nekk ak maam Xalifa Ñas ak Cheikh Ibrahima Ñas ak ku ci nekk li nga wax ci Sëñ Tuubaa.
Ñoom ñëpp a seere ci Sëñ Tuubaa. Te loolu itam moo normal te moo jaadu. Ndax bu fekkente ni dangaa nekk ci tariqa boo xam ni kane ca bopp tariqa ba daa gërëm Sëriñ Tuubaa, kon yow mënoo def lu dul gërëm ki sëb sëriñ gërëm. Su fekkente ni yàgg sëb sëriñ yéen a bokk wenn yoon wu ngeen di dox. Xam nga li ma la wax? Noonu rek la demee sëriñ.
Léegi nag kon nag tey li ma bëggoon waxtaane ko ginnaaw introduction bi mooy bu fekkee ni Sëriñ Tuubaa ñoo ñii ñépp koo tudd muy tarixa bu mën a doon, moo xam tijaan la, moo xam xaadir la, moo xam laayeen la, moo xam kaneen la, waaye nga jàll ba ci jullit, waaye nga jàll ba ci nit ki nga xam ni nekk na ci baneen ngir sax bu dul jullit, moo xam beneen diine la jël, waaye nga jàll sax ba ci ki newul ci diine nga xam ne ab nit la rek, waaye nga jàll ba ci ki nga xam ne ab mbindeef la far du nit. Ñoom ñoo ñee ñëpp dañoo dajee ci Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa yor seenub cër, moo yor seen njariñ tey ji ak ëllëg nu jëm.
Dëgg la.
Kon nan la ñuy def ba kooki nga xam ne njariñun ñëpp la yorandoo, Sëriñ Tuubaa moom mi nga xam ne du adversaire, ndekete daa dikk pour ñëpp, nu ñuy def ba ñëpp nag mën a gis seen njariñ ci moom buñ ko communiquer ba man koo jariñoo, au lieu que nu koy communiquer kenn di jàpp ne sëriñub diw la ñuy waxal, wala sëriñub ñoom diw la ñuy waxal, wala nangam, ba jàpp ne kon mën naa am, mën naa xaar ñu wax ci sama sëriñ. Communication bi lan la war a doon ba tax buñ waxee ci Sëriñ Tuubaa, waxuma la tariixa, waxuma la jullit, waxuma la ku ñu jullit, waaye kuy mbindeef yëg ni ñi ngi waaj a wax ci sa njariñ, nga daal ci njariñu njariñ lu sax. Loolu lu ñuy def.
Jërëjëf Sëriñ Saliou, laaj nga laaj bu am solo. Ndax sëriñ bi bu doonee njariñ waxal ko boppam. Wax ni njariñ li ma doon sax bëgg a wàcc taxul ma wàcc. Man sama wàcc dañ koo négocier ca kaw. Alayhi salaatu wasalaam mi Yàlla yilif loo jamono yépp, def ko muy rahmatan lil alamin. Moo dem ba ci Yàlla mi sàkk jamono yépp doon rabbal alamin, mu déyoog moom lu tax ma wàcc. Sëñ Tuubaa bind ko ne raama rasulullahi min ilahi kaw nii xaddimuhu wa abdullahi. Yonent bi nag lu mu yéene mbindeef yi lu ne, mbindeef yi war nañ cee jot.
Moo gën ci ñoom.
Moo gën ci ñoom. Ndax Moustapha amul jot.
Déedéet.
Kooka daan ne ca kaw yàgg fa lool te wàccul. Yàlla yëg ni war naa wàcc ngir jariñ waa suuf. Mu ne ko faaw nga wàcc. Mu àbb mbuusum nit bu ñuy wax Muhammad.
Waaw, nga wàcc.
Sol ci leer goog yi. Kooko wàcc xool jamono, xool mujjug jamono. Wax ak sun borom ne ko Ahmadu faaw mu wàcc.
Te kam waxale du ko jug di wax ko lu ñàkk fayda, ndax Yàlla loo koy wax lu wóor lay doon.
Déedéet. Mbax jàngoog. Sëriñ Tuubaa mooma nag bu wàccee yërmandeem ji li ñu ñaan mooy mu jotale maasale ngir mboole mbindeef yi.
Lu ñëpp war a jot la.
Dangaa tudd nag communication.
Communication.
Communication nag Serigne Saliou dafa am ñaari entité, mooy maam ñaari tom, ñaar ñu ko séq.
Daa am ñaari mbir yu lëkkale communication.
Waaw. Bu dee tubaab day wax maanaam cërub ki nga xam ne day déglu, maanaam mooy kiy recevoir message bi, aji déglu ji.
Ban ak ban la? Aji diglu ji.
Moom la tubaab tuddee l'entité réceptrice, mooy kiy recevoir le message.
Ki koy recevoir.
Mu am entité émettrice, mooy ki nga xamante ni mooy émettre message bi, mooy ki nga xam ne mooy jottali, mooy aji wax ji kon.
Mooy ki koy jottali.
Aji communiqué ji ak ki muy communiquer ak lim koy communiquer.
Kon kiy communiquer ak ki muy communiquer ak lim koy communiquer.
Lim koy communiquer moo tudd message bi.
Mooy message bi.
Yaa koy envoyé, maa koy recevoir. Waaye li ngay envoyé muy ñetti mbir.
Mooy ñetti mbir kon. Nga xam ne ñetti mbir bu ca manqué message mënta ne.
Message ba mënta ne.
Ndax message balaa mën a ne day am ku koy message, am lu nuy message, am kun koy message.
Jëmmi message bi nag Yàlla bàyyiwul kenn mu di ko waxal boppam. Yàlla ci jëmmi boppam moo ne lii mooy message bi.
Moo tànnal boppam message bi moom.
Ba pare nag muy xam-xam kon.
Muy xam-xam.
Yaa ngi dégg? Kon moom la ñuy jàllale. Waaye ci ki nga koy jàllale Alxuraan daa jox responsabilité kii déglu,
Kiy diglu.
jox responsabilité kiy wax.
Ki koy indi.
Ba noppi nag daal di boole ñaari yépp nag am lu mu ca téyel boppam. Daan ne lii nag sama domaine la man Yàlla.
Ku ca nekk daal na wàccoog yi ma ko ci gàll.
Ok.
Lii nag na ngeen ko bàyyeeg man.
Fii mu ne yaa ngi wax di wax ak réew mi. Sun borom xam le na ni ak alayhi salaatu wasalaam ni jotaay bii ngay def, nit mën naa toog di ko seetaan, Yàlla bindal ko ci yiw wu rëy woo xam ni mën naa jaamu Yàlla at te du ci am yiw woow yi.
Ci diglu gi mu koy teewlu.
Ci déglu gi, teewlu gi muy teewlu. Waaye na fekk nag ca teewlu ga mu jiital ca yéene dolli ko ab xam-xam.
Kon première responsabilité bi aji diglu am mooy fas yéene taataan ngir jàng ak boo jàngee ba noppi jëfe.
Waaw. Ok.
Kon loola rek ak jaamu Yàlla la.
Jaamu Yàlla gu rëy la. Li tax mooy sun borom daa digle na nañu wuti ab xam-xam.
Mën na sàkku xam-xam.
Yonent bi ne sàkku ji ab xam-xam jar naa dem ba Chine ak jamono jam ko doon wax ak na Chine sore ci mën faa dem ca jooja jamono.
Ba pare muy farata, talabul hilmi faridatun wa muslima.
ala kulli muslimin Wa muslima. Mu wax ni taalibul ilmi taalibul rahma. Celui qui est à la recherche de la science est comparable à celui qui demande la miséricorde d'Allah. Yàlla daa tagg boppam ci yërmande. Arrahman allama al quran. Ci yërmande la lépp di dox. Yonent bi ne yërmande jooju, képp ku teg sa tànk ci sàkku ji xam-xam, yaa ngi mel ni ku tàllal loxo Yàlla mu yëkkati yërmandeem ja di ko jotal ci yow.
Wallaahi.
Ndax wallahu yaxtassu bi rahmatihi waaye man yashaaw.
Man yasha.
Waaye nee na yemu ci de. Képp ku jug di sàkku ji ab xam-xam, na nga yëg ni mbooleem lu Yàlla bind lu ne, Yàlla roof na ko nag yënkuwal ko mu di la ñaanal. Yonent bi nee na xattal xiitaanu fil bahri. Nee na ba ca jën ya ca biir géej ga ak seen lim lu mu bari bari bari. Bis bu sëñ Saliou Samb dee wax nga toog di ko déglu te am yéene yokk ca la muy wax. Sun alayhi salaatu wasalaam nee na na nga yëg ni mboolem mbindeefu Yàlla yi ñi ngi maaseendoo di la ñaanal.
Kon fasalu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun jaa tax.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Comme Yàlla da ko def farata ne na ngeen dem sàkku ji xam-xam su ngeen xamul, te dem ca ña xam nu xamal leen ko.
Su ngeen xamul.
Moo tax jamono ji ngay nekk ci ndigalul Yàlla loolu yaa ngi jaamu Yàlla.
Yaa ngi jaamu suñu borom.
Kon kuy jaamu Yàlla ne lu ne ko Yàlla defal na ko ca jaamu ga war naa mën a ne.
Iqra moo njëkk a wàcc, mooy xamal.
Wallaahi.
Kon saa soo jógee ngir dolli ko ab xam-xam, yaa ngi jëfe farata
Kon ndekete kon responsabilité aji diglu bi ci njëkk mooy fas yéene jàng ngir jariñu te jëfe.
bi ci njëkk te jëfe ko,
Kon ndekete mafhum mi déggin bi maanaam li ngay dégg ci wax ji mooy la ko warul mooy naa diglu waa ji ngir dingat ko.
wala ni mu koy waxee.
Waaw, ni mu koy waxee nga xam yow li ngay diglu lépp fas yéenewul xool fu mu dëngee.
Damay ñëw toog di xool kii wax, waxuma li muy wax, waaye li muy wax ni mu koy waxee.
Noonu la.
Waaw, damay xaar rek ni mu koy waxee ba gis ci lu ma ci mën a wax, ma génne loolu jibaane ko. Bu boobaa nag yonent bi nee na lu toll ni li nga amoon ci ñaan, na nga yëg ni am nga lu toll noonu ci safaan ba.
Ci bàkkaar.
Ndax bu boobaa loo ca dégg loo xam ni sax jàpp nga ni dëppoowul ak noona ci sa xam, jiibaane ga nga koy jiibaane ak jéem ga nga koy jéem a weer, yaa ngi dugg ci su ñàkk suturaal sa mbokkum jullit. Sidna Ali nee na bu mbokkum jullit waxee benn wax, wax jooja fukki déggin la am, juróom-ñeenti déggin yi boo ko déggee du baax, benn rek kay baax. Nee na diine sant na la nga bàyyi fa juróom-ñeent yi te jàpp benn bi nga xam ne boo ko déggee noona mu rafet nga déggee ko noonu.
Ndax lu ko may rek da nga bàyyi say ayib di seet ayibi jàmbur, te yonent bi nee na looloo gën a garaaw, bàyyi say ayib di seet ayibi jàmbur. Kon ndekete kon war ngaa moytu diglu nga, moo tax nga gis ki mu dal sax mën na koo diglu ba mu jeex du gis fu mu ko dingate, waaye day mujj ne ah sa waay gëmu ci dara, nga xam ne kon loolu feebar la. Kon benn responsabilité ngi noonu ci aji diglu. Aji diglu loolu rek la am ci responsabilité wala
Aji déglu bu xamee loolu ba noppi, day daal di jàll nag te jëfe, fexe jëfe ji lim xam.
te jëfe te jëfe ji lim xam. Ah, nga xam ni kon na diglu ngir taataan, ngir yokk a jàng. Bu noppee nag mu tekkee jëfe ko, ndax xam-xam balaa am njariñ nga jëfe ko. Daa mel ne Alxuraan sax tëjal na ko responsabilité bi ci allasiina yastami'uuna alxawla fa yattabi'uuna ahsanahu ulaa'ika allasiina hadahumullahu wa ulaa'ika humu ulul albaabi.
Dëgg la. Mooy boo noppee la la cay jariñ nga jël ko, la nga jàpp ni du la ca jariñ nga bàyyi loola.
Nga jël ko, nga bàyyi loola, nga maanu ca loola.
Waaw, te maanu ca loola. Jàpp ni daal bu doon benn baata la ciy jariñ ci junniy baat yi nit ki wax, jàppal benn ba nga jariñoo ko, mu dolli sa xam, nga jëfe ko, mu dolli sa yiw. Yeneen ya nga xamul nag nga maanu ca.
Nga maanu ca. Te nee na bul xool ki ko wax, xoolal li mu wax rek, su la amalee njariñ da nga jël ko.
Dëgg la.
Waaye comme diwa ko wax du ma ko jël, nee na loolu bokk na ci li indi problème yi. Kon responsabilité aji diglu leer na, mooy na diglu ngir jàng, loola jaamu Yàlla la. Su jàngee ba noppi na ca teg jéem a jëfee, loola tax jaamu ga am njariñ. Waaye bu noppee itam la nga xam ne mënu koo xam ca wax ja, na ca maandu, lam ca mën a jariñoo mu jariñoo ko. Kon loolu mooy responsabilité bi Yàlla gàll aji diglu, ndax nee na loola sax moo dig njub te mooy xel mu rafet. Kon aji wax nag ki nga xam ne mooy indi message bi, yan responsabilité la am ci mën a joxe message ci Serigne Touba boo xam ne bu ko daaneelee li séq Serigne Touba lépp te ma mbindeef Yàlla yi ku ne gis ci sa bopp bay sar xolle tam bañ a jur la neen. Loolu ban responsabilité aji wax am?
Xam nga maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, Alxuraan bàyyiwul dara.
Wallaahi
Yàlla bi mu ñu misaal lool dañu ko misaal ci ki nga xam ni moo war a communiquer moom.
ci war a communiquer.
Nga xam dafa moom dafa communiquer ba yàgg daan ne jottali leen sax sama wax ji di ko communiquer donte ne benn aaya la. Ballihu anni walaw bi aaya, muy rasulullahi.
Walaw bi aaya. Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga kooku suñ borom da ko yónni def ko muy yërmande. Bi mu noppee suñ borom jox ko jumtukaay bu rëy muy Alxuraan.
Alquran.
Waaye Yàlla yamu ci, Yàlla jox ko ab xam-xam. Wa allamaka llaahu Waxal la maka Ah waaw, nu mu ko waxe?
Taxlamu. Wa allamaka wa kaana fadlullaahi alayka aziima.
Maalam takun taxlam Alayka azima. Ne ko maa lay xamal nag loo xam ne kenn mësu koo xam. Loola nag wa kaana fadlullaahi alayka azima, ngëneelu Yàlla la lu mag ci yow rasulullahi sallallahu alayhi wasallam. Kon koo gis nga kon jumtukaay yim am yëpp ngir communiquer. Yàlla ne ko yii yëpp nag bu dajee nga am loo fàtte, communication ba du baax. Yonent bi ne ko lan la? Mu ne ko udduhu, da ngay woote nag ila sabili rabbika.
Objectif bu njëkk bi daal mooy fas yéeneel woote ngir jëmee ci Yàlla.
Waaw kay. Mu ngoog sa wax ji ngay wax, bu ko dara lal lu dul yéene yi donte benn nit moo koy dégg mu jariñoo ko ci digganteem ak Yàlla.
Kon responsabilité aji wax li ci jiitu mooy li muy wax na ko Yàlla rek tax a jóg.
Yàlla rek tax.
Ma fas yéenee jëriñ jaam bi ci Yàlla. Bañ cee dugal la neen. Moom boobu mooy première bi moom.
Jeex na tàkk. Mooy fexe daal ba kenn koo xam ni bi mu la dégloo ba daaneel yokk na ci xam diggam ak Yàlla, doxaat na ay jéego diggam ak Yàlla.
Te loolu rek moo doonoon sa objectif yow, ku yokk ci Yàlla. Ndax loolu daa rëy kat, ndax yonent bi xool na Mu'aaz ibn Jabal ñu ne Seydina Aliyu ba yàgg mu ne ko kenn nit ku jaaree ci yow gindi ko ci Yàlla moo gën àdduna li ci biiram, xayru mina dunya wa ma fiha.
Loolu sax Serigne Sall maa ngi la ci ndokkeel bu baax, ndax barki dem ndeysaan daa am góor gu ma woo dëkk ca Thiès, daan ne ma def naa maa ngi sama 60 at yu teg, wax ma fi mu jaar yépp ci ak murit nag. Kooka moom ab murit la. Muritu dem na fu ne, dama dem naa xel koom, dem naa bërëb sàngam, dem naa bërëb sàngam, liggéeyal naa diw, liggéeyal naa diw, lépp ci toolub Serigne Touba bi. Ne ma nag maa ngi doon liggéey rek bëgg Serigne Touba gëm ko mu doy sëkk nag, waaye nag seen jotaay bii dolli na sama xam ci Serigne Touba. Daan ne ma Serigne Touba jombaleetuma ko dara te seen wax jiyee ko waral. Daan ne xolam sedd na. Ndeysaan daal di wax wax yu baree bare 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 bare.
Loolu de noo ngi koy sant Sëñ Tuubaa, ndax loolu Sëñ Tuubaa la.
Ñoo ngi koy sant Serigne Touba, dëgg la. Loolu yi nag na doon objectif bi ci njëkk Serigne Saliou. Boo noppee
Première bi aji wax ji kon na ko Yàlla tax a jóg, wax ngir Yàlla.
mooy udduhu ila sabili rabbika.
Ila sabili rabbik.
Yàlla ne bu mu doy de, waaye bil xikma.
Te Yàlla nag moom ku fonk communication li tax mu koy jàngaleel boppam, loolu lu garaaw la.
Déedéet, communiquer daa mën a tasum pénc moo tax.
Wax nga dëgg de,
Waaw, communiquer fi mu ne moo mën a fekk ñaari groupe yi jàmmarloo dem ba dara des ci lu du reyante, nga communiquer ba kenn ku ne teg say bagage daal di joxante loxo.
wallaahi wallaahi
Waaye communication moo mën a fekk ñaari groupe yoo xam ne kenn ku ne da ngay béggee sa morom, nga communiquer ba jaasi jóg.
wax nga dëgg de.
Ndax xam nga li ma wax?
Waaw, ni ma ko xamee mooy internet léeg-léeg mu communiquer ci nit ba ñëpp bañ ko, ñëpp di ko saaga, ndekete kooku deful dara.
Waaw, dëgg la,
Waaye léeg-léeg nga gis ñu communiquer ci nit ba ñëpp naan jërëjëf amul morom, ndekete du dara. Te léeg-léeg sax ñoo koy def duñ gëm sax Yàlla.
dëgg la.
Waaw, loolu moo tax ma
Léegi Serigne Saliou, communication boobu yi suñ borom ne bil xikmati, na nga ko def nag ci xam. Kon kii communiquer li mu war a njëkk a def mooy denc réer. Kon la muy jàngale, xam nga kiy jàngale lu la ump mënoo ko jàngal ku koy mokkal.
kon faaw mu xam la muy jàngale.
Ah, danga maa mën a jàngal loo xamul.
Te mënta nekk de.
Ah, nit mënta joxe lu mu amul di. Fi ne kenn ku ne mën ngaa tabe ci lu ne ba mu des li nga amul. Li nga amul moom mënoo cee tabe.
Ah, sama góor gi de nee na ma kaay ma may lay nag ku la ko wax laaj ko an see nag.
Ne ko an say nag ngoog. Kon ki lay jàngal nekk ana loo jàng, kon la nga xam, kon loolu lu mu doon. Suñ borom ne loolu doyul.
Kon ñaara ngoog
Waaw, udduhu ila sabili rabbika bil xikma.
mooy wax ngir Yàlla. Beneen bi mooy na nga xam bu baax li ngay wax, soo suuf ba ca aju na nga ko xam.
Mu ngoog.
Mooy deux.
Udduhu bil xikmati.
Ila sabili rabbika bil hikma muy deux.
Waaw, wal mawxisatil xasana.
Xasana. Troisième.
Suñ borom nee na boo amee xikma ji ba noppi, nee na nag na nga ca dolli man koo jàngale, muy am pédagogie.
Waaraate wu rafet.
Waaraate wu rafet. Gis nga pédagogie, xam nga bokk na ci lan? Alayhi salaatu wasalaam dafa jógee Makkatal Mukarrama dem Madinatul Munawwara. Ci diggante bi xam nga jaar na Xubaa. Foofa bari ay juif ñoo xam diine Muusa la nu gëm. Xam nga yan aaya la leen di waare? Yi nuroog yi bokk ci ngirum Muusa.
Wallaahi.
Maanaam bannu Israël.
Banu Israël li nga xam ne moo ñëw ci tawreet ba.
Wetug lislaam gi nga xam ne daa nuroog lool wetug judaïsme, wet googa lay andi. Waaye yan ca bokk, yan ca boole ñoom te bokk ca te lislaam ñëw ngir jubbanti ko, yooyu teelu leen ko wax.
Xanaa looloo tax dañuy saraax rek ne waa woor gi ngeen nekke lan la?
Ok,
Ñu ne ko bis bii la Moussa amoon ndam.
mu ne
Mu ne sama gars yi acca nañ ñëpp woor ba ci maag yéen.
ndamu Muusa sun ndam la, yéen ñun ñoo leen gën a yey ci Muusa fuuf.
Dañ naan ah sa waay nekk contre suñu waaj kat.
Ak ndege kon kii ñoo bokk li ñuy wax de. Mu ne teg.
Loolu pédagogie la.
Moo tax bi ñu doxalee tuuti mu tàmbale yan carax nag te bokk ca, mu tàmbali ko andi. Ñenn ña dañoo tàmbali di féttéerlu di dem. Nga xam ni way dëggal ña ak nga xam ni seen xol Yàlla nam mën a gindi leen, ñooña suñu borom da leen di gindi. Kon loolu daa bokk ci communication muy pédagogie Serigne Saliou. Suñu borom daan ne Kiiwul de, jeexut de.
Ñetta ngoog muy wal maw'izatul hasana.
Waaw, mu ne wa jaadilhum hiya al ahsan.
billati
Il faut communiquer de la meilleure manière. Mooy nag wax ja na daal di ëmb ay teggin. Na nga ko woddu, di ko woddu, di ko woddu ba kenn ku ca jot ku ne mën kaa jariñoo.
Nga xam ne foofa sax nee na bañu ma sax xuloo, waaye na xuloo bi rafet.
Wallaay ndeysaan.
Wa jaadilhum mooy koo xam ne bokku leen lu ngeen di wax, bokku leen lu ngeen déggee, bokku leen lu ngeen ne. Nga nee na nga war ko convaincre. Su borom neen loola sax ni ngeen ko defee ci nam gën a rafete.
Nam gën a rafete. Wa jaadilhum billati hiya al ahsan.
Wala tujaadiloo ila billati Ndax ahlul kitaab kon am nañ kitaab.
Ahlal kitaabi hiya al ahsan.
Nga indi kitaab bu war a corriger dara ca lan ne. Nee na boo ko defee ci ahsan rek problème am.
Dëgg la. Ndax ki ngay corriger te bokk leen philosophie, yéen ñaar du ngeen jubóo.
Waaw. Di ngeen jubóo.
Xam nga man su ma dee attewoo nguur gi, muy la loi civile, yow ngay attewoo sariya, da nga may jubbanti, ma lay jubbanti. Dañuy teg fii miraas, ñi bokk ndey ak baay, fukki yu góor, fukki jigéen, nga ñëw xaaj ko 20 xaaj, kenn ku ne jox ko benn. Ndax dégg nga li ma wax? Nga ni ma ni nga def du ni. Yow nga jël góor jigéen, góor benn, góor ñaar, jigéen benn, may la ni nga def du ni. Man li ma lay wax du ni, daa am fu ma ko teg. Mooy damaa am sama philosophie bu may attewoo, yow nga am philosophie booy attewoo. Kon léegi nag faw kon nga boole ci nag ak xereñte muy pédagogie ngir mën maa jële ci li ma ne ngir andi ma ci li nga ne. Sun borom daan ne loolu itam bu ci manqué, communication ba mën naa bañ a jàll. Yàlla ne yooyu yëpp nag bu dajee ci aji wax ji, ñu ne waaw, mu ne la ca des nag maa ko yoral sama bopp.
Yow daal ñeent yooyu rek la ci war.
Yooyu rek la ci war. Man maa xool nag ki nga xam ne maa nam ma sabab ci moom mu gëm. Yàlla nee na kooka ma jubale ko ak ngëm.
Inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin.
An sabilihi. Lum ca teg bil muhtadin. Ki ma ci nam ma gindi nag ci biir wax ji, man Yàlla maa koy gindi. Ki ma ci nammuta gindi nag, man Yàlla maa xam ku ciy gindeeku ak ku ci dul gindeeku. Ndax wa maa kaana li muminin, ndax wa maa kaana li nafsin an tuumina illa bi iznillah wa yaj'alu rijsa ala allazina la yaqiluun. Il n'appartient pas à une âme de croire si ce n'est avec la permission de Dieu.
Kon ndekete wax du gëmloo kenn. Kon communication jottali la rek. Wa maa ala rasul ilal balaax. Waaye bu communication bi jàllee ba noppi nag, Yàlla mooy xool xol bu muy def ngëm ak bu mu ko du def. Wa man lam yaj'alillaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur ak afaman saraha llaahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbihi. Kon andil nga nu lan moo lan nanuy def ba li ki ñëpp bokk muy Sëriñ Tubaa mi nga xam ni ñëpp Sëriñ Tubaa mooy ñëpp te kenn du moom, te wax jooju war a firiku ki nga xam ne mooy ñëpp ba noppi wéet ci lim doon. Nan la wéete ci lim doon pare ñëpp ne ci moom. Nan lañ ko mën a communiquer ba ñëpp gis seen bopp ci moom, ba fu ñu daanelee Sëriñ Tuubaa ñëpp ne eskay ak fas yéene jariñu te du jur la neen. Nga ne ñu loolu nag li ci njëkk mooy jëmmi communication da ngay xam yi ko siq. Ñaara siq communication mooy aji wax ji ak ñi muy waxal ak li dox seen diggante mooy li ñuy wax. Wax nga ma ne ma kii wax moom ñetti kii rek la ci am. Kii diglu ñetti responsabilité la am. Première bi mooy fas yéene jàng. Deuxième bi mooy bu noppee jëfe ko njariñu. Ñetteel bi nag mooy mu daal di jël lam ca mën a jariñoo, lam ca xamul mu maanu ca. Waaye nag nga ne responsabilité bi aji wax nag Alxuraan wax na ko. Premièrement mooy na wax ngir Yàlla. Ñaareel ba mooy na am ab xam-xam bu wér ci li muy wax. Waaye ñetteel ba mooy na am pédagogie ci ni mu koy waxee. Ñeenteel ba nag mooy na teggiin ya rëy ba du wax mukk yat jug. Léegi nag kii léegi ñu ñëw nag kon ci message bi. Léegi wax nga ma aji wax li responsabilité am, wax nga ma kii diglu li.